حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. لا ثناء ولي واني.
Yemook demam ñépp, lii moom xam ko ñépp la war. Wallaahi dug ñàkk yitteem, mbokk rek a ko ñor. Ku réere mbir rek a koy xas mbaa di yedd ka far. Appel ya nag woo ko waxtu jàng daa ëpp a def. Appel ya rek woo ko waxtu jàng daa ëpp a def. Ndax lum la jox xañ ko ndongo daara yooyu ko war. Bañ nañ ko sax ñoom ba duñ wootee ko siiwali xew. Kuy jàppe kay sikkee loolee sonn rekk nga nar. Kuy woo ab sëriñ daara ci wu xew gaawu doo ko fa gis, mbaalee mu rocceeku boo geesoo mu réer la ni mër. Ngir Yàlla xam leen ni ab sëriñ daara moomu li xew du bañ ko, daa munta ànd ak def liggéey ba ka war. Lu yitte far-far bu doon dépense sax duñu jug. Laa yastatiuuna darban lay wa aaya la far. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yow ndaw mii di daagu ci kaw àdduna, teeyal ni tekk te xam ne àdduna lu yàgg la te saxul. Boroom bi jaaw la bu mën a naxee te day jeex. Aka yees ci ku ko jàppee xarit, aka mën a wor ci ku ko wóolu. Déglu ma ma taataanal la kàddu yile ba bor, déglu ma ma taataanal la kàddu yile ba àdduna du la nax. Boroom bi maytuloo na la ko, saxul te day naxe. Mu indil la ndaw ngir mu wan la yoon, mu jox la islaam ngir sa yoon leer. Cey ànd ak lii lépp nga bañ nuuru ànd ak àdduna, topp tubaab bi ba jiitu ko, di daagu ak sa bopp neen, sol lu gàtt, sa awra yépp ci bitti. Yow xanaa dégguloo li Yàlla wax? Kuul
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Bakkan bu ñam dundu dina ñam dee. Ana Firawna mi ne woon Yàlla la, waa ana Haamaan, ana Abu Jahlin, ñi ñépp Yàlla toroxal na leen. Kon yow wëlbatikul ànd ak islaam balaa dee di ñëw. Royal ma ci jigéen ñu baax ñii ndax nga texe. Ku ci mel ne Aïcha, moom de Qur'an tagg na ko, wala Mariama mi sellal ba borom bi génn ci moom ak leer.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا فصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Wala Xadija mi suturaal sang-sang yi, wala Aïchaatu mi wane leeru xam-xam ba leeru lislaam jolli. Kon yow ana lan ngay xaar ci bay sa waar? Communiste yi jaaxle nañ, capitalisme yi ñu ngi sukulaat. Nañ booloo te nekk benn, bennoo te bañ a tàqalikoo. Insha Allah islam bi mooy kii daan. Ñu yëkkati baatu laa ilaha illallah ci bépp réew.
Ñu tàbbal ñu ci jannata firdaws. Amin ya rabbal alamin.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Suñu boroom subhanahu wa taala tëkku na ñi nga xam ne dañuy bëgg ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla def ay ñaawteef ba ñu tasaare ko. Suñu boroom subhanahu wa taala dig na leen ab mbugal mu tar fii ci àdduna ak ca alaxira, wante nag na ngeen xam ne Yàlla ku xam la te yéen xamu leen.
Ne partagez pas de mauvaises informations sur les gens croyant à Allah Dieu. Et ces personnes qui font ça risquent d'être punies dans leur vie et au-delà, parce que Allah est au courant de tout ce que nous ignorons. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Ee yéen nit ñi, ndax da ngeen a njort ne dama leen di bind ngir ngeen di fo, wala da ngeen yaakaar na du ngeen dellusiwaat ci man?
Vous croyez que je vous ai créé pour s'amuser et vous pensez pas que vous retournerez pas à Allah Dieu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ee yéen nit ñi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko.
J'ai pas créé l'homme et les extraterrestres, les djinns, rien que pour me croire. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ee yéen nit ñi nga xamante ne da ngeen a gëm, suñ leen indilatee xibaar na ngeen ko gëstu bala ngeen koo tasaare ngir ngeen bañ a lor nit ñi ci ay njuumte.
Vous les croyants, n'informez pas les personnes mal intentionnées. Vérifiez l'information avant de le croire. Et aussi pour éviter aux gens d'être fautifs avant de le regretter. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Na ngeen maytoo yee fitna saa buñ ko yeewee di yem ci way tooñ képp, waaye na ngeen xam ne Yàlla ku tar mbugal la.
Méfiez-vous des tensions parce que ces derniers ne se limitent pas sur les principales concernés et vous avez la punition d'Allah est tellement dure.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وغير قديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant xaadimu rasul radiyallahu taala an, ñoo ngi nuyu ñëpp tey baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak, di ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal. Di wax ci kàddu Cheikh Mouhamadul Fadal mii nga xam ne moo nekk sama ndeyjoor, di Sëriñ Fallu Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke moom Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Touba. Mu mel ni Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko fi yebal, mu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ca daara ja. Su ma ci jiitalee Serigne Ousmane Fall mi nga xam ne mu ngi sama ginnaaw ak bokk délégation bi, ak Serigne Fallou Mbodj mi nga xam ne moo yore daaray Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ba nekk fële ci Ndindi di ko jàngaleel Alquran, ak Serigne Lo mi nga xam ne moo nekk ci biir kër ga di jëwriñ ci kër ga, ak ñun dongo bu xeeru bii muy Mamoun Bousso. Sëñ bi yebal ñu fii ngir ñu teew ci jataay bu tedd bii, jataayu Alquran bii, daara ju tedd ji, daara ju màgg ji, ci njiital Serigne Aliou Diagne. Sëriñ bi nag mel na ne dafa wax ne moo fi bëggoon a teewal boppam, waaye dafa nekkut ci dëkk bi, dafa génn te dafa xaw a sore tuuti. Mu tànn ab taawam Sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Mamoun yebal ko fi, ne ñun nañ ko gunge mu agsi teewal, mu teewal ko fii ci jataay bi. Waaye tamit teewalaale fi Sëriñ Moussa Ñang mi nga xam ne tey moom moo taxawal daara ji, waaye taxawal jumaa ji ba mel ni mel. Te jamono yañ koy tijji, Cheikh Mouhamadoul Mamoun ibnu Cheikh Mamadou Fadal ñëwoon fii ngir tijji ko, ànd ak taalibe yépp. Kon mel na ne déggante ñeneen ci it ak Serigne Moussa Niang moom mu nga xam ne moo jiital fondation, moo jiite fondation 221.
Waaw, mbokk taalibe yi, sëñ bi ñu ngi jéggalu baax. Kon ngeen dimbale ngi jëm Sëñ Tuubaa, ndax li sëñ bi wax ñor nañu lool. Kon ñu ngi ñaan ngi may ak teewlu. Fekk tamit ñu ngi ciy def seen kenn day kattan ci loolu, ndax bu ñoo wax kenn di ko joxe na ko noppi. Kon ñu may ak teewlu. Kon
Waaw, jërëjëf.
Bismillah.
Bu ko defee da doon baax tuuti ñu xam tuuti ci li ci ginnaaw rek. Su ma juumul bi génnee ci gàmm gi rek teew nañ fii ànd koog Cheikh Mouhamadoul Mamoun. Tey jii tamit bëggoon na fee ñëw, waaye mu yebal Cheikh Mouhamadoul Fadal mii ngir ñu ñëw ci Serigne Aliou Diagne. Mu mel nii nag gis nañ fi taxawaay bu mat sëkk, gis nañ fi it am njàngi alquran ak njàngin wu wér boo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu kem seen kàttan ngir jéem koo xereñe. Téere muy téere bi nga xam ne ñun ci ñun jullit ñi bokk amuñu dara lu ko gën a màgg, waaye it nekk téere bi nga xam ne amuñu dara lu ko gën wala lu ko mën a wecci ci ñun jullit ñi. Kon moom bu tànnee méccam jàngale alquran, te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki jàngale alquran, ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Mu tànn métier moomu di ko jàngale, waaye di ko defee ci méthode bii nga xam ne yonente bi moom la jàngalee woon tamitam muy tajwid. Kon loolu dañ ko ci ñaanal ci turu Cheikh Mamadou Fadel min àndal, suñ borom may ko kàttan, may ko ak wér, may ko fan wu gudd ba mën ko àggale fa mu ko mën a àggale. Waaye it yool bi nga xam ne moom moo ci am, suñ borom boole ko jullit ñëpp. Waaye duñ ci fàtte it ki nga xam ne moo jiite fondation bi muy Serigne Moussa ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ko ciy gunge muy Serigne Mbacke Cissé ak ñi ci aju ñëpp. Kon nag xam naa kàddu yi du gudd lool lool ndax waxtu wi xat na te mel na ni waxtu wi xat na te mel na ni tamitam Jataay bi yàgg na. Te it danañ ci siyaare tamitam soxna si nga xam ne nag mën nañu moo njëkkoon a tàmbale daara ji sax, muy soxna Sooda Seen. Ñu ngi ko ci siyaare baaxtu di ko ñaanal, moom it mel na ne dafay nekkut, waaye kon jàpp nañ ne danañ fi teew incha allah ci nim fi teewe woon ci jamono ya ñuy ubbi jumaa ji. Kon nag ñu ngi ànd ak yéen njàng mi, ñu ngi ànd ak yéen ci daara ji. Sëriñ bi nee na mu ngi lépp loo xam ne yéen a ngi ci rek ci ci daara ji rek na ngeen ko ko àgge insha allahu rabbi. Fépp fu mu ci war na féete rek insha allah dana fa féete, ndax moom léppam alquran la. Barki dem rek bi ñuy mujjee déggante lam ñu wax mooy alquran mën na lu ne, alquran mën na lu ne. Kon nag képp ku ci nekk rek day mel ni moom nga ci nekkal. Kon ñu ngi baalu ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak mucc ak jariñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu du toon jigéen ñi fa tabarakallaahu lu bari du am, lu bari du am, ndax jigéen Yàlla moo ko njëkk a fonk, Yàlla moo njëkk a tëral jigéen. Tubaab yi dañoo ñëw ne quinzième de la femme, waaye quinzième de la femme suñu borom bi mu ko joxee jigéen yàgg na, du tey. Kon magasin suñu borom mooy jigéen ñi, magasin suñu borom mooy jigéen, fi lay denc banu aadama. Kon jigéen lu ñu fonk la, lu diine fonk la, lislaam fonk la. Moo tax wax dëgg Yàlla am yaay daara yi jóg jàppale Aliou Diagne ci daara ji. Aliou Diagne di njukkal yaayu daara ji, yaayu daara ji soxna Ndey Mbay fa tabaarakallaahu, ñu ngi jël cant gi di ko toog sa loxo nga jàllale ko ci yaayu daara yépp fa tabaarakallaahu, di ko jox nga jàllale ko ci jigéen ñi yépp. Sëñ Aliou nee na gis na taxawaay bi fa tabaarakallaahu, sant na, ndax Olof Njaay dane su peccum liir neexee nday jaatee ca mbagg ya. Kon fa tabaarakallaahu bu melee nii jàpp ngeen ci, parents d'élèves yi jàpp nañ ci, ah fa tabaarakallaahu yaa Zeyda yi jàpp nañ ci, ah dëkkandoo yi jàpp nañ ci, ustaas yi jàpp nañ ci, sëriñ daara yi jàpp nañ ci. Kon nag wax dëgg Yàlla am Seydina Aliou nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp, li leen jox seen wàccuwaay fa tabaarakallaahu. Ñaari weer yëpp nee na kenn noppaluwul, ñëpp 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 ñu ngi ci jàpp. Waaye nag Seydina Aliou yow macha allah kenn mun laa fay, ndax yow dangaa boolewul dara dara ak alxuraan. Yow la ñu gis sëriñ daara boo xam ne alxuraan rek mooy sa liggéey, alxuraan rek nga gëm, jàngale rek nga gëm. Xamoon nga ne danga am bis bu demee nii boo xam ne tisbaar ba léegi ñëpp a ngi toog, kenn sonnul kenn tàyyiwul. Ndax nag fa tabaarakalla Allah alxuraan da lay jox njukkal, alxuraan ku ko sonnal mu sonnal la. Kon yow dangaa sonnal alxuraan, kon il faut alxuraan sonnal la. Yaa Zeyda yi xooleen koor ni mu mettee, jigéen juy woor di jàngale 7 heures ba 5 heures, ci yaa Zeyda yi Aliou Diagne laa ko gis fa tabaarakallaahu, seen taxawaay ak seen dëgguwaay. Kon Yàlla leen Yàlla jàppale. Waaye waajur yi tamit ah Aliou Diagne sas na leen, ndax tey wane na fi alxuraan boo xam ne ci jigéen ñi ak ci góor ñi fa tabaarakallaahu jàpp leen. Xale yi théâtre nañ ko fii, am na loo xam ne ay nax la, lu dul alxuraan neen la. Jàpp leen alxuraan, jàpp daara yi, toppatoo xale yi ñu jàng. Ku toppatoo alxuraan mu jàng, sa doom jàng alxuraan, ëllëg amoo ku la yaakaar ku la yor. Nasaraan bi du dara, bu teyee ñu grève, bu léegi ñu ne ci leneen bu léegi, waaye alxuraan ngay wax sa dënn tooy, ki nga dendal dëndam tooy, alxuraan rek moo ko man. Kon fa tabaarakallaahu ustaas ñu ngi leen di sant, sëriñ daara ñu ngi leen di sant. Aliou Diagne nee na amul seen fay, parents d'élèves yi jàppale nañ ko, nee na lu mu wax ñu ne loolu dina baax, lu mu wax nee na loolu dina baax. Teyit kuy tiit dañ laa jàppalewul fa tabaarakallaahu. Su ustaas Aliou ñëpp kontaan nañ, xol yëpp sedd nañ, ñi ngi ñaax xale yi ñu gën a góorgóorlu. Teyit am na leen it am na Olof Njaay dane joxe dajut suuf. Tey fa tabaarakallaahu ñëpp mënuñoo àndandoo tari, ndax Olof Njaay na ne lu yëngu la ko yëngal moo ëpp doole, ndax xale yi seen yaram tàng na, kontaan nañ, waxtu yi gàtt na. Kon ñi nga xam ne jotuñoo tari dañ koy noté rek ba beneen incha allah ñu njëkkewaat ci ñoom, xam ne dogal bi tey loolu la Yàlla dogal, ndax xale yi ñoom ñëpp seen dënn fees na, ñëpp it borom xam-xam lañ, waaye ñëpp mënu ñoo taree ndoo tey, ñëpp mënu ñoo yéeg taabal, waaye ku dugg yéeg taabal yéegaaleel nga sa morom. Fa tabaarakallaahu jotaay bi rafet na, am na solo, ñëpp kontaan nañ, ñu ngi leen di gën a ñaax Ngeen gën a jàppale daara yi, gën leen a soññ, xale yi di dugg heure, xale yi di wàcc heure, ngeen jàpp ci fay bi, ndax jàngal alxuraan metti na de. Doo dem ngénte, doo dem ceet te kenn du la xam, ndax nit ñi ko yoroon micro léegi di dem ci xew yi kenn du la xam. Fa nga toog da jàngal alxuraan, daara nga demoonam, ñu ne waa, mu ne ah lu sëriñ daara ba wax, ñu ne nangam. Bàyyi leen xel ci loolu, bàyyi leen xel ci loolu. Banu aadama lu ndaw la, banu aadama lu tuuti la. Jur ba nga juddoo dañ lay jàppale nga juddu, ndox ma la laaloon dañuy raxasu. Bis boo génnee àddina noonu, te lépp alxuraan moo koy taxawee. Kon képp ku taxaw fi tey tari, ñëpp bëgg nañ laa jur. Li ko waral mooy tag dangaa toog ci basang ba sa awra yëpp ñax, ba sa bopp lu ne fu ñu dóor la, ndax nga xam dara. Kon bu leen ko sàggane, alxuraan du sàggan. Fa tabaarikallaa, maa ngi sant yaa Zeyda yi, gis naa ci ñoom conférence bu ma gëj a gis, yor seeni élève, ah muur leen muuraay bu rafet, solal leen lu jot, jiital leen ba ci màkkaan bi. Léegi kay dañuy yóbbu xale yi salon, dafa leen pastel, dafa leen puudar, dafa leen lu kenn xamut, ñëw ne dañuy tari alxuraan. Mu doon loo xam ne kuy yaay daar rek du la neex. Waaye tey ni ngeen joué ko bii ñu réussir nii, ñu ngi ñaan ëllëg ku koy defit yàlla nga jaar fii. Man lu ko rafetlu laa, lu ci kontaan laa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, kontaan nañ, macha allah.